Toppandool ñu ko.
Macky Sall ngeen waxtaan. Ngeen di jëw rek. Sénégalais yi, dama yow suba teel tal rajo, dégg ñu ne dañuy commencé jaay li nga xam ne mooy ñulug. Ñulug bi nga xam ne loolu jarul tàccu, gàcc la. Bu ñu demee ba Sénégalais yi di jël ñulug di ko jaay, mooy wane ne que dañu bëgg wane ne émergence amul sama dëkk, parce que loolu day yàq li nga xam ne moom mooy politique. D'accord naa, mun nañu jaay ay plat yoo xam ne sànqal araw, parce que da nga koy soxla, mais jël ay ñulug teg sa ay mbana, def sa ñulugu ñeexu ceebu keccax, ceebu jën, di ko détaillé. Loolu bu ci gaa yi yemee, samay noon dinañ Sénégal ñu ngi soog a yem ci li nga xam ne mooy crise alimentaire. Parce que d'accord, xëy na c'est rentable, tu n'as pas le temps di def ay ñulug, mais ñulug boobu noonu mooy wane na Sénégalais bi amatul lu mu lekk bay togg ñulug. Ñaareel bi, affaire parrainage, gars yi duñu wax rek. Man su ma mattee de dagg, dem leen fu nekk ngeen boole. CEDEAO, Union africaine moo ko ëpp doole te maa ko jiite. Donc fu ñuy clamé ñoom dañuy wax rek, parce que Union africaine mooy mbootaayu Afrique yi. Am na ñoo xam ne bokkuñu ci CEDEAO parce que zone bi ñu féete la, te maa jiite ñooñu. Kon parrainage bu ñu ko deful day mel na sabar bu tas, rëm tëmb tëm, ñu commencé fecc, kee gën a fa daara daara mbay, kee gën a fay na bëkkata bëkkata. Am ñoo xam ne fecc ñu dañuy yàq géew bi. Troisièmement nag, wax dëgg Yàlla, njiglaay laa ci réew mi. Wala train bi, TER bi ma ibbi barki démb, yàggul sax démb ñu gaare ko, di jaar ci fenêtre di ko toj, ñi di macc ay tol, ñi di macc madd, ñi di xaax tufli ci koor gi. Lu ma defar rek ngeen suul ko. Géwél yi fii nañu toog na Alboury Ndiaye moo bëtub teen Jolof di ci naan, Karim moo bëtu tunnel, oto yi di ci jaar, mais ba léegi waxaguñu Macky moo ba wax TER bi. Waa jëm ñoo jooju gis seen ay mbokk. Et c'est ça moo tax il faut que wax naa Aliou donc il faut utiliser l'actualité. Jéem nga def benn demande auprès des radios, nga soutenir sa frère. Tu vas faire des revues de presse, lu ma liggéey nga wax ko, parce que journaliste la, arrangé wu leen wa. Si vous avez besoin de journaliste qui vous fait revue de presse, mais Aliou Sall est disponible pour la Sen TV. Mais le bateau de Talla part Mously Costé, le bateau de Ahmed part Aliou Costé. Mais Bougane n'a rien à dire parce que c'est une demande.
Ahmed Dem, Aliou Costé.
Waaw, parce que Ahmed journaliste la woon, Aliou journaliste la, il n'est plus maire. Mais il demande, na def demande am, ñëw jox ko Bougane. Su ko jëlee rek débloque les comptes. Su koy def, je débloque les comptes. Boobaa nag bu Alioune commencé ne bismillah, ngeen rak rak ja nag mu ngay tagal mag ja, doo leen ko bañ. Jërëjëf. Oh.
Alors Fatou.
Waaw, mais Bougane bu mu xool sax ne frère am la, na ko jël rek, parce que xam naa ne dina ko soxla. C'est à Alioune d'aller chercher le travail, dina ko mën a fay. Ah mais le salaire de Ahmed Aïdara passé wul 45 000 ci mairie.
Ahmed Dem, Aliou Costé.
Mairie amul 45 000. Di fa nekk si budget bi nga rek ngay naq saale, mais y a rien. Est-ce que vous êtes prêt pour jël ko? Yéen laay wax.
Oui.
Waaw, mais Bougane, bu fekkee ne yaa ngi seetaan, le bateau de Ahmed part Aliou Costé.
Oui.
Journaliste la kon ñëpp ah.
Mais Kouthia, tontu Bougane, may ñu ko tontu Bougane.
Non, Bougane moom daf may fay man pour ma tontu, pour ma imiter ko. Bougane moom, pour ma imiter ko daf may fay.
Non, ñoo la ko ñaan, ñoo la ko ñaan, tontu bi moom
Bougane moom pour ma imiter ko moom, non, loolu moom da ngeen di cotiser euro mu fay ma.
Waaw, dina dañuy cotiser.
Dama ko waxoon ne carrément bés bu ma ñëwee sa télé pour ma defal la imitation, da nga may fay war a du ma la imiter.
On s'engage, ñun ñëpp. Dinañ cotiser, dinañ la fay.
Kon Bougane laay tëjee. Kon Bougane laay Kon Bougane laay tëjee.
Inch'Allah, ce sera tout à l'heure, Fatou.
Voilà.
Merci beaucoup. Man Kouthia, bon, c'est un plaisir parce que xaw ma woon ne Jolof Jolof la, et que ci loolu maa ngi nuyu également Soxna Fatou Abdou Ndiaye, di waajur bu jigéen bu Aly Ngouille Ndiaye, di sama turandoo, bokk Jolof, ñu bokk foofu également. Man li ma bëggoon mooy sa domaine bi nga xamante ne fi nga mënee, comme ni nga def sànq. Xam nga fi mu toll nii Mimi Touré mi ngi wër ay parrainage, te da nga fay waxoon ne Mimi mi ngi ñëw.
Waaw.
Mimi yegg si na. Boo noppaloo tuuti nga may ñu Mimi Touré, mais en même temps Gis nañu ne Macky Sall mi ngi jokkoo ak ndaw yi, mais Bougane moom fu Macky teg tànkam mu teg fa tànkam. Bougane topp na Macky, nee na day tibb tànkam.
Waaw.
Léegi ma tibb na ko ba pare. Bougane fi mu toll nii tey ma nga Sédhiou, nee na day tiiñal Macky. Loolu également nga may ñu ko. Ñu tëjee loolu reetaan.
Waaw, loolu actualité politique la. Parce que après tibb tànk, xaw ma topp tànk, teg na tiiñal. Donc moom boo xoolee ay slogan rek, boo ko nasee way lay doon. Gëm sa bopp, topp tànk, tiiñal. Dafa mel ne kuy xuloo daal. Moom ay slogan bi amul bu neex. Yëpp ay raay mbel la ci kaw ak defante. Kooku nag personnage Bougane la depuis ca Walfadjri ba ko Sidi Lamine sànnee ca Ndar la commencé doon kaas. Kaas yooyu laay gis muy continuer ba tey. Xam nga réew mi dafa am ñu ko téye ci actualité. Semaine bi faw nga dégg leen. Faw si semaine bi kii di Sonko, kii di Bougane, kii di Maître El Hadji Diouf, ñetti personnalité yi mënoo toog semaine te déggoo leen.
C'est vrai.
Gars yi dañu ko dul seetlu, mais chaque semaine nga dégg leen. Maa ngi bàyyi Petit Wade. Maa ngi bàyyi Maître El Hadji Diouf di dugg ci benn studio di répéter. Maa ngi koy wax nag, mais exclusivité fii laa la ko waxee.
Ah.
Maître El Hadji Diouf mu ngi dugg studio fii musique di répéter benn morceau. Morceau boobu nag xam naa ne bu génnee soit dañ koy censurer war mu def buzz, war mu nekk le tube de l'année.
Morceau bi lan la?
Am na daal ay artistes yu koy aaw te man déglu naa morceau bi.
Lan la?
Am naa exclusivité bi.
May ñu ko fii.
Waaye dama ne Sénégal, maa leen di nuyu. Xam naa bu ma waxaasee rek ñu ne waxati na, waaye man foo may wax parce que xas naa ba takk ba pare te dara du tax ma génnaat. Man de sa wax du ma ko changé, ndax ma commencé ba léegi ca la ma doon wax laay wax te changé wu ma ko. Waaye dama ne raay mbelle, raay sama raay, raay mbelle. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Dama ne raay mbelle, raay sama raay, raay mbelle mooy single bi nga xam ne moom laa bëgg génnee. Te dégg naa am na ñoo xam ne ñu ngi pare tamit pour tontu ma, ndax dégg naa bi waxee raay mbelle am ñu ne yàkkamtaan, waaye man duma leen tontu. En tout cas single bi dina génn, clip bi dana génn, maa koy way te dinaa ci bokk ak keneen. Raay mbele, raay sama raay, raay mbele, nga bàyyi kee ñëw di ko raay, raay mbele. Kan la raay ak ku ñu raay, raay mbele. Raayal sa raay te bàyyi raay jaambur, raay mbele. Waaye dama ne lu tax nga koy raay fuy metti mu raayal la ko, yow fuy metti mu raayal la ko, yow fuy metti mu raayal la ko, kuy raay mu raayal la ko, yow fuy metti ma raayal la ko, fuy metti ma raayal la ko, ana soxna si mu raayal la ko, nga bàyyi ko fa ñu daal di mbelle, raay mbelle, ma raayal la ko, wala ma ne raay mbelle, ma raayal ko ko, fuy metti ma raayal la ko. Wala loolu wax ji nag ku ko dégg yaa xam fa may waxee, tudduma tur, kenn du ma diffamé, waaye daal raay mbelle.
Solo bu baax a baax Fatou, dinaa ñëwaat si yow léegi. Waaw, Bougane bi moom lay tëjee incha allah.
Tiiñal beeg tibb tànk bi il faut mu ñëw fi moom Macky Sall.
Dina ci ñëw ak wërsëg bi président Macky Sall àndal fan yi ci Coupe d'Afrique beeg qualification bi, xalaatu Bougane par rapport à ça daañu ci ñëw. Waaye Momo, sànq ba tey nit yi maa ngi gis ay cœur. Ni ko Père Mbaye Ngoné di waxee, je veux des cœurs.
Des cœurs rouges, des cœurs verts.
Voilà, depuis tout à l'heure maa ngi koy gis.
Ah.
Maa ngi gis ñuy partager, maa ngi gis ñuy commenter di aimer.
Man nag moo leen di may damay bëgg di taxaw pour di jàkkaarloog ñoom internautes yi. Donc mi ngi noonu, commentaire yi bëri na. Kii nee na Sen TV meilleure télé. En tout cas xaw ma ndax Kouthia lay waxal ou pas, mais moom daal nee na Sen TV mooy télé bu mag bi.
Ah.
Nee na
kon lépp lu ñu bind ci télé mag rek yéen la.
Le plus grand humoriste d'Afrique s'appelle Kouthia. Chapeau à lui. Kii mi ngi tudd Makoddu Ndaw. Moom mi ngi nekk ba Kaolack. Makoddu Ndaw moom mun nañ ko teralee ci xewal yi. Parce que waxal na Kouthia loo xam ne defe naa kenn du ko dindi. Bu ñuy wax humour ci Sénégal, c'est le meilleur. Bu ñu koy wax en Afrique, ñun gëm nañ itam c'est le meilleur. Donc Makoddu Ndaw depuis Kaolack. Numéro téléphone am 77 328 46 ak li ci topp.
328 46 ak lu ci topp, Makodou Ndaw. Donc moom mën nañ ko jox enveloppe bu 50 000 francs. Ma may yenn téléspectateurs yi mën a daw ci seen téléphone, parce que gis naa ñuy quitter seen téléphone, seen télé plutôt, di dem ci seen i téléphone pour mën a rejoindre suñu plateforme. Je vous rappelle juste que ne ñi ngi ba tey ci GP, donc mën ngeen commenter en masse ci suñu ay plateforme digitale, moo xam Facebook bi Sen TV l'officiel, wala ngeen dem ci YouTube bi D-Média. Bu ko defee ñu mun leen a jox ci xéwal yi. Ba tey mun ngeen ñu suivre ci suñu beneen plateforme boo xam ne moo di application D-Média. Donc foofu mun ngeen fay suivre suñu ay actualité yëpp, ba ci GP bi mun ngeen ko fay seetaan. Donc internaute yaa ngi wéy di commenter ba tey. Kii mi ngi tudd Fatoumata Mbaye. Fatoumata Mbaye moom mi ngi nekk ba Tiwaawan. Nee na li ma gën a neex ci GP mooy cohésion sociale bi nga xamee ni à chaque fois dañu koy ràññee ci plateau bi, dañuy gën a jegele suñu kilifa yi. Donc chapeau à vous Ndeye Dimet Ndaw, chapeau à Fatou Abdou Ndiaye, chapeau à Khady Colonel. Donc moom mi ngi tudd Fatoumata, jël nga turam.
Fatoumata Mbaye.
Fatoumata Mbaye moom mi ngi nekk ba Tiwaawan. 77 548 37 ak li ci topp. Donc moom mën nañ ko jox itam beneen enveloppe bu 50 000 francs. Bu ko defee mu pare ci xëdd, def ci ndogu suba ak ndogu fan yi ci topp. Donc way leen di commenter ba tey, ñi ngi àndandoo ak yéen ci GP. Yéen a ko moom, xéwal gi nga xam ne mi ngi sama loxo. Donc li leen koy may mooy commentaire yi nga xam ne da ngeen koy bàyyi ci suñu ay plateforme, moo xam Facebook bi wala YouTube bi. Donc commenter en masse et puis lu ngeen partager, lu ngeen commenter itam, partager leen ko pour que seen morom yi mën ci jot. Bu ko defee ñoom itam ñu mën a am chance su am ci xéwal yi. Du jeu concours, dañu koy maye fii ci Sen TV tous les soirs ci plateau bu GP. Ayca Khady. Donc mun naa la bàyyi nga woyal, wala bu la neexee itam ñu mayewaat.
Waaye Momo, balaa ñoo dem ci Bintu Kan, ci moom la ñuy dem léegi. Xam nga feccum liir bu neexee mbay nday jaa jàpp ci mbagg yi.
C'est vrai ah.
Ñun dañu am sponsor, ay partenaires yu ñuy di gunge.
C'est vrai, yow léegi da nga dégg olof bi sax. Xam nga yow bi ngay ñëw Sénégal, ñun ñu ngi koy fàttaliku boobu dégg woon olof bu baax. C'était des chichi chacha.
Seet nga yàlla ci li ngay wax, Momo. Journal olof laay def de.
Tu sais, Fatou Abdou, on se rappelle.
Casamance Momo.
Ayca, Casamance mi ngi nii, mooy ndox bu oyof bi, ndox bu set bi, ndox bu sell bi. Donc moom moo ñuy gunge chaque soir fii ci plateau bu GP. Casamance, ku ne xam na ni mooy ndox bi sénégalais yëpp taamu, parce que moo gën a oyof. Xam ngeen bu ñu dogoo ba pare, donc yoon la ñu utiliser eau bu pure, eau boo xamee ni daf ñuy dimbali bu baax a baax ci digestion bi. C'est très normal. Donc eau Casamance moom moo ñuy gunge tous les soirs fii ci plateau bu GP. Ayca, bu ma ñëwee de l'autre côté, boisson yaa ngi fi, parce que bu ñu ndogoo ba naan ndox ba pare, bu ñu xaaree tuuti, yoon la itam ñu utiliser ay boisson bu ci mel ni limonade bi nga xamee ni la gazelle la. Xam ngeen citron dafa baax ci digestion. Donc limonade bi itam, c'est à découvrir en exclusivité ci grande surface yi, waaye itam boutique bu ngeen dem di ngeen ko fa mën a fekk, parce que baax na lool ci digestion. Vimto itam, ku ne xam na ni boisson bu fi yàgg la, boisson boo xamee ni yàgg na ak sénégalais la, boisson boo xam ne defe naa mënoo dugg ci boutique wala ci grande surface te doo ko fekk. Donc moom itam partenaire la ci GP. World Cola, ku ne xam na ni Coca Cola yàgg na ak ñun. World Cola di bu bees boo xamee ni moom it bi mu ñëwee, defe naa dalal na xel yëpp. Moom laay gis souvent Nafi Dieye di ko naxee Malcolm. Xam nga Malcolm moom day bëgg koy naxee ay Coca. Donc World Cola bi moom la Nafi di utiliser pour mën di gën a dëggal boppam ci kër gi, parce que biñ ko menacé ci affaire ñaareel ba tey, moom mi ngi ci World Cola bi. Ayca, ba tey ci partenaires yi, Khady Colonel bokk na ci Free Money. Free Money itam moom partenaire la ci GP. Moom itamit yàgg na ak ñun. Xale carte GAB, defe naa ni xale yi miin nañ ko bu baax a baax. Free Money, mën nga utiliser sa carte GAB, bu ko defee ngay mën di am xaalis fu ne. Waaye itam am nañu beneen option bu bees, muy option bu prêt bi nga xamee ni soxlawul ngay am compte ou quoi que ce soit. Amal rek suñu application Free Money et puis information bu ngeen bëgg di ngeen ko fa mën a am ci Free Money. Xaalis, wax naa leen ko démb, dafa sax lool ci xol. Donc ci xaalis googu, dénkaane gi.
Dafay fekk nga wóolu ki nga koy dénk bu baax a baax. Ecobank mooy banque bi nga xamee ni Sénégalais yi tamit jox nañu ko bopp bu baax, parce que suñu xaalis dafay nekk en sécurité. Et puis li ci gën a neex mooy suñu ay taux wuute na ak yeneen taux banques yi. Donc bu ngeen ñëwee, di ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax, surtout étudiants yi. Ñoom yàgg nañu ak Ecobank. Bi ñu commencé ba tey, ñi ngi gunge étudiants yi ci lépp loo xamee ni ñi ngi ci nekk. Donc daw leen gaaw ngeen utiliser wala ngeen dem ubbi ji ay compte ci banque boobu la di Ecobank. Bu ma jógee ci ñoom, damay ñëw ci lait Dano ma ndogu. Ku ne taamu na ci meew bu set, ku ne taamu na ci meew bu sell, ku ne taamu na ci meew bu neex. Donc lait Dano meew bu naturel la boo xamee ni mën ngeen ko utiliser ci seen ay ndogu wala sax ngeen xëddee ko. Donc moom itam mën ngeen ko découvrir ci grande surface yi wala ci boutique yi. Ndindi Kër Galas, ku ne xam na ni bu ñuy wax koor, tissu yu baax daf ci baax, parce que Khady Colonel mi ngi toog sañse bay bëgg a dee, ci tissu yu baax yi la. Ndey Dimet itam mi ngi toog sañse bu baax moom ci cuub bi, moom itamit ci tissu yu baax la. Fatou Abdou itam gis ngeen Getzner bi mu mayee, Fatima Diop ci brodé bi, Nafi Dieye itam ci brodé bi. Bu ngeen xoolee Bintu Kan, madame Wade, moom itam ci brodé yi. Donc dem leen Ndindi Kër Galas, lépp lu ngeen soxla ci tissu, ah, bu baax a baax a baax, bu baax bu baax nag. Xam nga dama yàgg ak xale yi nag. Ay ca Ndindi Kër Galas, bu ngeen demee foofu, lépp luy accessoire bu jigéen di soxla, moo xam sac, moo xam dàll, mun ngeen dem Ndindi Kër Galas, ngeen mën a am yooyu xeetu baax baax pour xale yi jigéen ñi. Donc daw leen gaaw ngeen pare korite gi, parce que actuellement nii ngeen koy mën a pare. Bu ñu waxee sañse gu rafet, wax sac ak accessoire, ku ne xam na ni or dafa baax lool ci li taaral.